Am na, mais respect bu fekkee Pape Cheikh Diallo, nit mën na am, bon, damay wax d'une manière générale. Nit mën na am soxna, tëdd ak moom ba benn heure, du respect nga di ko woo par respect bi nga am ci sa soxna, sa ex di la woo nga di ko décrocher. Pour man du yoon. Là, je suis d'accord ak Pape Cheikh Diallo. Qui a aussi cas d'urgence mën na am. Cas d'urgence mën na am, comme ni ko maam Waalo waxee mu, mais na mënoon na ko defee neneen plutôt que message wala dara. Comprendre nga li may expliquer? Mais xam nga li problème bi mooy lan moo yóbbu, lan moo war a yóbbu diggante Kya ak Pape Cheikh Diallo ca pénc ma ba Sénégal yëpp di.
Loolay coow li nag.
Non, mais Mais nag attendez nag, gis nga Pape Cheikh Diallo dafa nekk ci logique am.
Loolu moo rafet.
Di Non, mais xaaral ma ñëw.
Ah. Ayca.
Ma wax bu eggul ñaaw Maane.
Waaw, ayca.
Pape Cheikh Diallo, gis nga tamit il faut ñu comprendre benn affaire pour wax ji nag tegu. Kya caractère bii la nopp ci Pape Cheikh Diallo. Da koo toogandoo moom ay at.
Caractère.
Caractère bii la nopp ci Pape Cheikh Diallo, la noppoon ci Pape Cheikh Diallo. Toogandoo ko moom ci plateau ay at. Tey jii Pape Cheikh Diallo pourtant mën naa cof bala yàgg na sama xarit maam wala ma ca nangam. Mbalak soo ko seqee ne mënoo koo seq ak nga jur ak doom. Est-ce que dafa insulté? Kii yaa def mais te
Foofu sax jàmm fa am, moo waral sax moo woo ko téléphone heure boobu.
C'était de.
Billaay, bu fa jàmm amul woon dëgg.
Non, xaaral.
Bu ko woo téléphone heure boobu.
Non, wax Non, wax bu eggul.
Condamné wu ma ci kenn. Xam nga sama problème mooy. Li ko yóbbu ci
Sa penc ma moom foofu laay waxee.
Waaw, loolu da mooy problème bi.
Pape Cheikh Diallo ni mu lay xamee naan sama xarit Alaaji Mbay ma ca Pikine ba ma nekkoon nangam, c'est-à-dire boo demee ba séq kook Alaaji Mbay, c'était dans le sens de l'humour.
Non, contexte yi boo du bokk.
Non.
Warut a bokk de. Xam nga tax contexte yi du bokk?
Waaw.
Ki muy wax du ex femme am. Ki mu naan sama xarit ba ca nangam, kii ex femme la. Ban bët la nit ñi di gisee loolu?
Di gisee loolu.
Ban nopp lañ koy déggee?
Waaw, léegi ma laaj la dara. Kon léegi Pape Cheikh Diallo.
Dëgg la.
Waaw, xaar ma ñëw. Léegi Pape Cheikh Diallo.
C'est pas n'importe qui aussi.
Pape Cheikh Diallo 2 semaines ci ginnaaw.
Moom dëgguma la, moom Ousmane Oustaz Modou Fall ñoo ko doon wax ci seen plateau.
Non, non, Il faut tamit.
Xam nga parce que seen plateau boobu tamit dañuy waxtaan.
Non, il ne faut pas Il ne faut pas ñuy Yaayam ji ko jur keroog li mu ko wax.
Plateau dafa am lu ñu fay war a waxtaanee.
Li mu ko wax carrément daf ko tutoyé. Te pourtant ñëpp a ko rafetlu di retaan. C'est-à-dire bu nu jéem a def benn relation bu tendue entre ñaar ñu divorcé mu mbalak la. Non, bu ñu ko def lu tendu nag. Parce que man bëgguma loolu. Dañoo divorcé, war nañoo mën a nekk nag, mais ñaan divorcé bu ñu demee bay mayante njëkkee ak ay càmmeñ ak nangam, war nañoo mën a diw de ba ma wooyee di ma wooyee xale dama ne ko daa guddi, mais ñëpp xam ne wax ko ci benn ton boo xam ne c'est pour l'humilier.
D'accord, am na solo. Dañuy jeexale ak point bi nga xamante ne rek moom mooy point Aziz Dabala. Mu mel ni ne am na si mbir yoo xamante ne bëgg nga ñu ko si leeral. Mu mel ni fan yi si 40e jour dégg nañ Aïda di rakkam bu jigéen doon yëkkate ay kàddu ba ne sax da koo feeñu si gént wala sax da koo janneer, ndax ñaari termes yooyu la daal utiliser rek, ne ko Aïda bul sori, ndax ki nga xamante ne moom a jam ba ma ñàkk sama bakkan ku ma jege la. Mu mel ni tamit mu ngi doon évoqué ci entretien ba am na benn ay koppar yi nga xamante mu ngi ko doon jot ni da ko ñewantal ba mënu koo def sax ci boppam, mais da ko jël toggee ko li nga xamante mooy ay sarax, ñaanal ci li nga xamante moom mooy ay ki nga xamante moom mooy magam ak kii di rek rakkam di Waly.
Waaw, maa ne cadre Aziz Dabala moom fu nit toll ku nekk da koy ñaan Yàlla xaare ko àjjana, suuf oyof ci kam ak ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Ca dërëjee Seydina Muhammad.
Amiin.
Di ko masawu ñëpp nag, chaque jour nag dañ koy masawu suñ bopp, di ko masawu yaayam, di ko masawu Aïda ak ay magam ak ay mbokkam. Parce que ñàkk dafa metti. Ñàkk moom boo xasee ñàkk, ñàkk nga rek. Man daal li ci sama xalaat leen la ci dégg naa ci nag ay version yu nekk.
Ñu bari.
Version yi bari na. Damaa gént ak damaa janeer ak yépp gis nañ ko ci, dégg naa ko ci. Kon ni ko ñëpp déggee, Aïda daal lay ñaax ne ko lim ñàkk mootu ko dab. Parce que lim ñàkk mook Sénégalais yépp a ko bokk ñàkk ko. Parce que deewu Aziz Dabala dafa nekk dee goo xamante ne nii histoire la bu dutu jeex ci àddina. Gis nga Ndongo Lo, saa yu nit xëyee doo xëy toute la journée te doo ko dégg. Mu nga tëdd de. Waaye dafay bàyyi li nga xamante ne mooy lu baax. Aziz Dabala def fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Ñàkk dafa metti ba ki démb lay doog a am weer ak 10 fan, muy 40 guddi. Aïda na ñaawlu tuuti.
Maanaam.
Na ñaawlu daal. Kenn neewu ko nag bu mu lekk, kenn neewu ko bu mu naan, kenn neewu ko bu mu xeesal, kenn neewu ko bu mu teg pirig, ndax bokku ndey ak baay dafa neex, dafa neex. Donte sax muy na xaritam la, xaritam la, du dëgg. Tey jii loolu mu gént munta tax ku jigéen ki mu wax ne moom la ko Aziz wax.
Yoon teg ko loxo yoo xamante ne defu ko ci. Parce que fii ku ci nekk li tax ñu téye la, yoon moo ko xam.
Ba pare li mu wax sax dafa garaaw, ay indice la joxe ba ñenn ñi sax xaw a décortiquer un tout petit peu, ndax ñemewul a joxe tur bi nga ko wax, ndax nee na wax na ma tur bi.
Xam nga ñemewul joxe tur, mais wax ji joxe na boppam tur.
Waaw, ba pare ne ko ne ma ne ko te kooku noonu ci boppam bokk na si ñuy jàpp, loolu ça veut tout dire.
Waa léegi xam nga kon wax ji jox na boppam tur. Loolu noonu taxut li mu wax, loolu taxut ku jigéen ki yoon teg loxo ñu teg ko loxo lu mu defut. Ba tey man sama waxu dem mooy sama waxu tey. Feek atteeguñu Nabou Leye. Namuma kenn.
Est-ce que moom am na gént? Am na ñoo xam ne dañuy am gént, ñi amuñu gént de.
Waaw, moom nee dafa gént rek.
Dafay génn, daf ko jigéen mu def ko
te boobu ba léegi Wax dëgg Yàlla, moom yaayam ak i magam ñoom ñëpp dañoo dal.
Jàng.
Ku ci nekk nag il faut que nga saalit, il faut que nga wax, mais kon que ñaawu ci woon ba heure bii bu mu ci ñaaw. Xam nga moom na kippe moom Aïda na lijjanti kat li ñu ma def sama rakk ji, sama mag ji naqari na ma. Parce que lu waay expliqué woon ci Aziz Dabala, loolu nga expliqué waat. Moom mi nga xamante ne jigéen la te yaayam mag la, na ñaawlu. Ñaawlu nag boo ko déggee dañ naan nit boo amee jëkkër mu gaañu, xam nga loolu moo war a ñu naan da ngay ténj.
Teññ, waaw.
Nit di ngeen sëy Tàggoo mu dee, da nga war a ñaawlu.
da ngay dudd.
Yàlla tere sa doom, sa yaay, sa baay ku wa jóge ci yow, dangaa war a ñaawlu. Bu ëllëgee buy jénnati na ut neneen nu muy jénnee. Bi muy jénn leer na trop, macha Allah. Ay dafa ni belli na lool. Dañuy waxtaan rek. Parce que dëgg bu jotee dañ koy wax. Ndax kim ñàkk dafa rëy, te ki ñu ñàkk amul doom, amul jabar, bàyyi fi leen luñ koy xoolee. Du dëgg. Mënul fexe ba li tax ñu téye ñee, nit ñi xam ko. Tant que ki leen téye, yoon bi leen téye jénnut daal na ñii kat, kii kat lii la defoon, kii lii la defoon, kii lii la waxoon. Maa ngi nii bi ma jénnee cee wax li nga xamante loolu laa ci xam. Pourtant man ñu bëri ñi nga xamante dañ maa jege, dañuy yebal ay nit ñu may commentaire ak commentaire yu ñaaw.
Dëgg la, mais tey est-ce que Aïda jàppoon Mais est-ce que Mais nag Mame Wallo, est-ce que jàppoon na ki nga xamante ne mooy Aïda dafa amee li nga xamante ne moom mooy dépression tuuti?
Est-ce que man faale naa commentaire bu ñaaw? Lijjantiwuma commentaire bu ñaaw.
Parce que am na ñu ko analyser foofu si ni ñuy gisee melokaan.
Kanamu Aïda gis.
Ak wax yi muy wax aussi saa su nekk, moom bu nit ñëwee si këram muy journaliste, moom mooy am sañ-sañu toog defaru ba bien di wax. Mais buy wax fan yii yëpp dañuy gis ne day xaw a wax wax joo xamante ne day ëpp, te amaana waru ko woon, dafa waroon a arrêté li nga xamante ci médiatique yi.
mooy wax
Est-ce que jàppoo ne mbir mi dafa commencé di ko def li nga xamante mooy dépression?
Non, de man xam nga tey ji kii nit du nga xam dangay réagir li nga xalaat. Man jëmi Aïda gisuma ci dépression. Non. Ku yor ku def ku yore dépression doo def sa frontal, muuru sa muuru bu yem, def sa fii jaaro, génn di wax ak Sénégalais yi. Dépression boobu man de may dépression, Yàlla naa am dépression bu mel noonu.
Ñi naan xaalisu jaxal bi, comme moom numéro téléphone la joxe, moom la jël di ko defaree boppam nag.
Ah, loolu Yàlla la leer. Loolu Yàlla rek la leer. Mais man daal dama koy wax ne ko na ñaawlu te bàyyi yoon def liggéeyam. Ndax fii nit ñi taxaw pour naqaru leen ak ànd ak ñoom métit bi, nit ñaa ngi fa taxaw ba tey. Kenn jógewu fañ taxaw. Man de man Mame Wallo Ngom, man fépp fa ma la ma doon naqaru ci mbir mi, tey la ma gën a metti.
D'accord.
Na ñaawlu te xam ne Sénégalais yi seen bët lañ yor. Ndaxte nag boo ñàkkee ba pare bëgg a ñànki du neex.
Am na solo.
Te mbir mi nekkatut ci ay loxoy nit, ci loxol yoon la nekk.
D'accord, nañ bàyyi yoon def liggéeyam, daal di yaatal bu baax a baax. Mu mel ni fii la ñuy daal di dar keppe li nga xamante ni moom mooy seen émission fii la. Ki nga xamante ni mooy Abdou Khadre dafa war a ñëw ànd ak ay chroniqueur am si li nga xamante moom mooy jano ak yi muy def.